Waaw, Modou Lo ngoog. Modou Lo moo nekk si oto bi. Mais grand, premier bi ban la? Grand, bi mooy ban?
Waaw, mais bëgg a daan rek.
Bëgg daan rek.
Bëgg a daan rek.
Moo tax nga wat ndel nii.
Moo tax ma watu nii rek.
La wat bi nu mu tudd?
Waaye mais daan Boy Niang rek.
Ah.
Kese.
Bi xanaa mooy buntu Pikine.
Waaye mais non, waa Pikine xam nañ.
Ah, ndel bi xanaa mooy ndelu buntu Pikine.
Mooy nelu buntu Pikine.
Ndelu buntu Pikine baa ngoog. Ay waay, xool leen ndel mi waay. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Pàkk Lambaay maa ngi koy seen. Laa ilaaha illallaah. Garage Touba maa ngi koy seen. Ah. Billaay, xoolal xoolal ma wat bii rek. Bi mooy buntu Pikine. Buntu Pikine baa ngoog. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Laa ilaaha illallaah. Modou Lo moo agsi noonu Jara.
Bakar, maa ngi lay siyaare.
Siyaar naa la, mon frère. Siyaar naa la, mais ko fee dugg fi yombul tey.
Ah waay, tey dafa compliqué. Loolu noonu ci kaw.
Bagage yaa ngoog, Modou Lo ngoog.
Ay Modou Lo.
Bu ñu jógee fii tey, stade bi Modou Lo lañ koy tuddee. Maa la ko wax. Ñoo mën, ñoo ko doole.
Arène nationale Modou Lo.
Jeex na tàkk. Bu ñu jógee fii tey, arène bi Modou Lo lañ koy tuddee.
Ibrahima Diouf. Ibrahima Diouf, nuyu naa la. Attention, grand boo laal jàkkee.
Beneen ndam boo leen ko xamee.
Gisuñu beneen ndam ci àdduna. Modou Lo musul daanu.
Ah.
Kan moo ko daan?
Balla Gaye 2.
Toppaat ci ginnaawam. Musul daanu. Modou Lo musul laal suuf. C'est le roi, roi bee ngi nii, buuru lamb. Ki dafa dépassé ay roi. Buuru lamb la Modou Lo musul daanu. Da may génneel mbër bu ko daan. Moo nekk au top. Ñëpp ay doomam lañ, ci ginnaawam la ñuy topp.
Borom poudre baa ngi nii Jara. Sunu vidéo baa ngi nii. Borom poudre bi. Mais ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Lan la gars yi wax ci vidéo bi bi nga ko gisee?
Non, ñëpp seen xol sedd na.
Man maa la fekk foofu jël la keroog.
Yow yaa ma fekk foofu jël ma, tey nga fekkaat ma fii. Di leen ñaanal rek li ngeen di liggéey, Yàlla def si sutura bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek laa am suñu ma leen di ñaanal.
Da ngay delluwaat Khombole wala fi ngay dem?
Incha Allah damay daan Boy Niang taalaat moto bi rek ñibbi Khombole.
Gaa yaa ngi noonu de.
Dame Sène, nuyu naa la.
Dame Sène.
Dame, naka mu nag?
Sant Yàlla bu wér.
Noo waajalee mbër bi tey?
Waaw, comme ni ñu doon waajee rek, moom kenn du ko war, kenn du ko yeb.
Aha.
Xam nañu bis bi jar.
Dëgg la.
Incha Allah.
Wallaay wallaay taalaay. Kenn du ko yeb kuy contact ak ay Dame Sène, ay Franc, ay Gora Sock.
Ndeysaan, affaire yaa ngoog. Grand, naka mu? Ziar naa la.
Buñ la dooree doo fay. Waaw, daw arrière. Tey sa yow boo duggee police dina la kii. Ne ni kay tey sama kuddu jàmm la ràcc tey xuloo ma xeex.
Siyaar naa la.
Yaa gën a dëgër bopp Yow.
Naka waar yi?
Yéen a gën a dëgër bopp Sénégal, lii moom direct lay jàll ci kaso. Comme ça lu ne ma ate yaa géré, ma ne maa géré. Après ma am ci gàcce.
Bu ñu nee ku wow la, looy wax?
Ku wow le.
Rek a wow le.
Koŋ wala.
Wow koŋ. E boo ñaaw weñ gi day dal ci weñ gi mu ne keleng leng.
Keleng leng daan seen
Soo dalee ci kawam xam.
Borom ceeb bu neex baa ngi, borom open press bu neex neex open press.
Ziar naa la. Naka mu nag?
Neex open press. Ah non, moom gaynde la nag. Déedéet, ki comprendre ko day liggéey.
Kan moo koy yëngal, looy wax?
Lépp rek ñi ma jaaxal.
Modou seul moo koy yëngal.
Tey loolu càll mbeer a ngi noonu. Ah, Modou wàcce ko.
Waaj wala.
Moo koy càll mbeer.
E poids léger bee ngi nii. Poids léger bee ngi nii, ku tur rëyul.
Ndeysaan.
Mel ni Modou
Man de sey jàmbaar tey jii. Ma ne koy sey jàmbaar man tey jii.
Ñun nëmbar bi dugg rek ñu dem.
Ameew ma la.
Ñun nëmbar bi dugg rek.
Yéen.
Yaa leen wax buur bi.
Mais lu xew ba booy
Sa micro na ñëw. Indi sa micro. Indi sa micro.
Eh, ñun ku ñu wokk ñu xuri la, ku ñu tay ñu puub la. Dara moom tay na la.
Ah, yaa ngoog. Aro. Waay ñëw na de, waay indi na
Boy, waxal boy ñu may ma ndox ay sa ndox.
Sa lu muy wis, lu muy wis.
Waaw, baal ma de, baal nga xam nga rek parfois image yi ñoo leen da ngay bëgg bañ a raté yenn image. Ndeysaan, yaaram a ngoog, Yaaram Gueye.
Papis nee na bu leen teg géew ga rek.
Waaw, bu leen teg dara, yëpp ci géew ba la jëm.
Utal ma beneen bu mel nii. Cheikh, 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 waaw, xam naa yi mën naa ko xoolee. Cheikh, indi loolu. Cheikh, Cheikh Ahmed, indi boobu.
Yaram Gueye ngoog.
Ahmed, Papis, indi yooyu noonu, yooyu noonu. Moom rek ko déglu, waaw. Ñu bëgg ma ko sëf nag. Mais nag moo dugg rek ba pare. Waaw, kon nañ ko teg nii ñu wax ko teg. As kon nañ ko. Ah, mais Modou xam nga bàyyi booy yi.
Wàcc si leen, Isaaxa Diop.
Isaaxa Diop.
Ministre Isaaxa Diop, wàcc si leen.
Mame Diarra Fam.
Modou Gueye.
Wàccal.
Isaaxa Diop, wàcc si leen.
Wàccal. Le président du CNG, Bira Sène, wàccal.
E Gana, Gana, Gana.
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 Gana may ñu.
Gana.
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 May la ñu ñu président.
Gana.
Pare.
Gana. Basa basa waay.
Gana.
Basa basa.
May la ñu.
Jërëjëf.
Gana.
Keba. Jërëjëf Keba.
Muy Gana Diop.
Isaaxa Diop.
Doom jëlee di tegal Modou Lo. Dañ leen di ñaan ngeen téye sabar yi ba ñu présenté ba pare drapeau bi. Bu ñu présenté drapeau bi nag ba pare, man may naa leen ngeen tëgg ba minuit, kenn du leen baale. Mi ngi noonu.
Isaaxa Diop. Modou Gueye. Chef de l'État. Waa kër Modou Lo. Massa Massa. Waa kër Modou Lo. Massa Massa. Tabaski Fa Mbodj. Khalifa Mbodj. Select Sargan. Makan Mbengue. Baye Ndeye Mariam.
Le
président Bira Sène. Président.
Le président Isaaxa
Bira Sène. Président Bira Sène.
Isaaxa Diop. Man May sa joor Michel Gawane, dama wax ne la ma la waxoon rek nga def de.
ah monsieur Isaaxa Diop.
Dama ne woon képp ku fi andi euro mbaa nga andi fi Deutsche Mark, bu deewul weccit nga wecci ko. Ah, le 21 janvier.
Assane Ndiaye production moo tëgg cinq grands combats fii lay nekk ci arène nationale bi. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbokki amateur yi.
Yaa sant Ndiaye.
Drapeau bi na drapeau.
Ah, dinaa ir ñaar sama doom day noonu day indi woon nga du fekk rek. Maye ñëw. Téye ñu sabari.
Massa Massa.
Téye ñu sabari.
Waa kër Modou Lo, may leen ñu tuuti. Waa kër Modou Lo, may leen ñu tuuti. Mbokki amateur yi, tey ñu ngi fii ci arène nationale. Kilifa mooy Tabaski Fa Mbodj Souley ak Sargane. Drapeau kan? Chef de l'État. Drapeau kan? L'homme de 25 mars. Drapeau kan? L'homme des chantiers. Drapeau kan? Ki nga xam ni dafa ne ñaari mandat rek lay def, bàyyi leen ak Sénégal. Drapeau kan?
Ma ne.
Borom Coupe d'Afrique yi. Drapeau kan? Ki nga xam ni moo ànd ak Matar Ba jël Coupe d'Afrique, ànd ak Matar Ba jël coupe yi nga xam ne si ni macha Allah moom la teg ci àdduna bi yëpp, mu andi ko Sénégal. Kooku mooy kan? Mooy président Macky Sall. Taxaw. Man li may wax du bari. Ki may sant mooy Gaston Mbengue, Tabaski Fa Mbodj Souley Targam. Merci moomu ndaw la, waaye ku defu dara doo ko dégg. Li tax mu delloo président Macky Sall njukkal, li tax mu di ko sargal, li tax mu di ko honoré, Alaaji Sall Mbigué, président Macky Sall moo ko def. Kan moo teew? Mamadou Gueye, directeur impôt et domaine, président yi le messie des maires, xale bi nga xam boo ko séenee muy dem bu laajte lu jamono rek Pikine kanam ci la rek ak kan Issakha Diop. Hey Mbaye, Alaaji Sall, dama lay jox kàddu gi.
Mbooloo mi tey bi.
Diggante Modou Lo, Xarañ Lo, Taïba Ndiaye ak Fandène li ko dale Tiwaawan. Modou Lo, buur la ni woo baayam, mu ni yaayam, ki moo doon baayam ci bëgg mbokkam. Ki ñaan Jóob maamam buur la, yaara noo maamam buur la. Ki may bëgg a way mooy mbokkum Taïba Ndiaye, ki may bëgg a way mooy mbokkum Fandène. Ngañ dem baak wali mata buy gënis naa ma way ngañ dem baay ba wali Njaay atoor
Boy Niang, dara amagul,
Sama doom jee li nga doon da koo doon Gaston Mbengue sa baay Gaston jogole doomi xaali ay waay Gaston waay ñaata yooni bay ci laay Sada Falay sa yaay Asa Falay baay ma samba ni be faa joobi des colom Bakka dem bi demel de calo basin demel maa joor demel be mama xore de kuli demel de ceefu njoog maxane doomi buur nday mareem may sa yaay, nday mareem wa day sa yaay, ma war a xari jeey nday awa faalay sa yaay. Ee doomi buur li nga doon da ko doon makane makan su leen jaayee bara si faamooj yo xari ñeeme dama ndand faal nga ñaari yoon ey nga jàmbaar
Xaaral, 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 xaaral rek dina dem. Modou Lo mi ngi jooy, Modou Lo mi ngi jooy pour une première fois. Monsieur le maire de Pikine mi ngi jooy, monsieur le nouveau maire de Pikine mënul ñàkk. Le nouveau maire de Pikine est en train de pleurer. Pour une première fois. Modou Lo, li nga waxoon def nga ko. Modou Lo ngi noonu, Modou Lo ngi noonu ndeysaan. Modou Lo ngi noonu.
Ñoom li nekk ci moom nekku ci. Barke Alxuraan.
Merci. Modou, da ngay bàyyi làmb xanaa.
Loolu du waxu léegi.
Papis, day wax ci victoire bi bokk. Papis. Papis.
Modou, Boy Niang dafa jël sa tànk bëreeg moom, bëre boo xamante ne nii xaaruñu ko woon ci yow. Waaw. Toog na ci seize bi am ci ñaari ndam bu ci des. Léegi nooy def xale yi? C'est le meilleur ah. Tey 8-0 nga dugal, huitième but bi tey la dugal.
Yàlla may leen lu ñu bëgg seen àdduna. Amiin waay. Yàlla yaa gore moo defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lo face à Boy Niang 2.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def te kenn du ko def. Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise. Loolu kenn mënu ci dara. C'est le meilleur lutteur de tous les temps, Modou Lo.
Lu ko dese maintenant?
Ñun deseluñu dara.
Dese lu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ. Deseluñu dara, kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo.
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane.
Waaw.
C'est un très grand champion.
Très grand champion. Yow keneen roo mu tekki ngembam dina amoo crainte boobu. Mansour, amoo crainte bu bàyyi làmb.
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri mais duma ci wax.
Doo ci wax.
Xeex na, indi na lamb, indi na jom yaa jàpp.
Ay ca ay ca ay ca ay ca.
Kan moo fi baax? Kan moo fi baax? Ak ku fi bon? Yow baax nga, dafa am ku fi bon.
Ay ca ay ca ay ca ay ca.
Macha Allah.
Ma ñëw, ma ñëw nag. Léegi ma ñëw.
Modou Xarañ Lo.
Ousseyn.
Roi des arènes. Co-présentation. Co-production. Willy Nicolai ak Baye Ndiaye. Vous avez la parole.
Jërëjëf mbokki amateurs yi, Nicolai Info. Ana Nicolai? Ligue Nicolai la ñu xam. Ak mën nañ ko bañ a xam. Mbokki amateur yi, mbokki amateur yi.
Loolu kenn du ko def. On y va. Loolu kenn du ko def. Modou kay, jeex na, jeex na, jeex na. Aja, jeex na. Léegi nag Papa Moustapha Gueye, Modou Gueye, macha Allah, nit ku baax, directeur impôt et domaine, yàlla la Yàlla defal jàmm. Modou Gueye, président AS Pikine, bëgg Pikine, jokk Pikine, respecté Pikine. Waaye Papa Moustapha Gueye, bisu ci jamono nga jëlal, yàlla la Yàlla defal jàmm.
Jeex na, doxal. Ñëw leen taxaw yéen yéen yëpp. Voilà. Ama Baldé, Ama Baldé, taxaw ni. Modou Lo.
Modou Lo sur place.
Léegi.
S'il vous plaît.
Dama ne yéen a ngi bëre. Waaw. Léegi nag ay Ama Baldé.
Ayca Ama Baldé. Ayca Modou Lo.
Waaw, Iba Kane.
Un mot si journée tey bi.
Ah, kontaan rek di féliciter Moustapha Gueye bi ñu ko tuddee. Di ñaan Yàlla rek bërëb bi sotteeg jàmm. Ñu ñëpp si jàmm.
Amiin waay.